صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV. Def leen Khidma 28 TV. Bu ngeen pari, bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر.
Bi mooy suñ daje bu njëkk bu ñu def ci ak conseil bu bees bi, def ko ànd ak suñu mbokk mu baax mi, docteur Mame Balla Mboup, ak directeur ak yeneen membres yi ci des yëpp. Li ñu fa war a waxtaan yëpp waxtaan nañ ko. Ay soppat am na ci ndax temps bi mu daan jël jëlu ko. Yàlla def na lépp juboo nañ ci ak ñaanuk sëriñ bi, niñ ko yaakaare woon rek ak bëggee woon ko ni noonu la ko suñu borom dimbale na ba mu amee noonu. Kon ñu ngi sant bu baax membre yëpp, ñu ngi mboolem ñi nga xam ne ñoo fi teew, di leen sant ci turu sëriñ bi. Fas yéene itam bu ñu fi jógee, bu soobee Yàlla, dinañ dem siyaare ci sëriñ bi. Ñi mën a dem, ñu dem siyaare ko, wax ko mu ñaanal ñu ginnaaw siyaar mooy bu njëkk bi. Ak it yenn waxtaan itam yi ma aajowoo mu xam ko itam, luñ ko ci mën a wax rek ñu wax ko, ndax ginnaaw yëfa ma dara waru ko cee ump. Te itam moom nun la fi teg, ginnaaw nun la fi teg nag, ñun ñoo war a xam di ko wax. Bu ko defee moom li mat tawat dana ko tawat, li mat a ñaan dana ko ñaan. Buñ ko waxee lu bokkut ak li fi ne it, dana xam moom li fi ne, ndax ñun li ñu ko wax mooy li fi ne. Loolu surtout moom moo ñu fi moom lañ moo ci ëpp solo, mooy moom muy xam li fi ne ginnaaw barabama. Te it mooy suñu ci moom la ñuy dellu ngir mu ñaanal ñu, ngir mu jàppale ñu ci état bi, ba état bi liñ bëgg mu defal ñu ko. Waaw, bu xamut du loolu du mën a nekk. Moo tax faaw duñ waxee waxi jaxase nag, duñ ko wax waxi jaxase ko kenn, waaye nag danañ ko wax ne lii am na, lii am na, lii de bu amoon moo gën, lii de bu amoon bu deñoon moo gën. Waaw, loolu moom faaw ñu fas ko yéene tënku ci, ndax loolu mooy tax suñu nekk fii am njëriñ, mooy taxit moom mu mën ñoo jàppale ci zaahir ak ci baatin. Waaw, ñu ñaan rek suñu borom dimbale ñu ba lii ñu sëriñ bi yan, ñu yanu ko ni ñu ko war a yanoo te am ci ngërëmul Sëriñ Tuubaa. Jërë ngeen jëf.
Xool réaménagement au budget 2021 bi, réaménagement yi ñu ci def, ñu valider ko ba pare voté ko, muy loo xam ne def nañ ko ci dal, def ko aussi en tenant compte ci li nga xam ne moom la ñu war a réaliser fii ak fin d'année bi. Di sant bu baax ginnaaw bi conseil bi dans son unanimité voté réaménagement wu budget yooyu. Réaménagement yi dëppoo ak gis-gis bi nga xam ne ñun en tant que représentant du ministère am nañ ko ci fi nga xam ne noonu la liggéey bi jëm. Ñu def aussi li ñuy wax lettre d'orientation pour élaborer budget 2022 bi. Ñu gis ne ci lettre bi nga xam ne moom la directeur bi présenté, jël na en compte objectifu secteur yi, ndax dafa aligné objectif stratégique yi mu décliné, daf ko aligné ci document stratégique yi nga xam ne mooy document de référence su secteur bi, muy le PNDS. Ñu gis ne am na ay mébét yu am solo yoo xam ne mu ngi koy mébét pour atum 2022 hôpital bi mën a àgg fi nga xam ne foofu la bëgg mu àgg fa. Ñuy rafetlu bu baax mébét yooyu, tey ñaan suñ borom sottal ko ci jàmm, ñu fekk ko ñun ñëpp, te muy lu amal njëriñ population wu Touba. Waxtaan nañ aussi ci wàllu liggéey bi, niñ koy tërale ci li ñu jëm ak niñ ko war a ñoŋale ba nga xam ne hôpital bi dina am yokkute bu mag ci wàllu liggéey bi nga xam ne mu ngi koy liggéey, ba nga xam ne nit ñi duñ jéggaani ji faj feneen. Am na ay mébét yu am solo yoo xam ne membre conseil bi yëpp joxe nañ ci seen xalaat. Ñu am yaakaar ne suñ tënkoo ci loolu, service yi fi nekk, chef de service yi ak personnel hôpital bi jàpp ci, conseil bi jàppale leen, hôpital bi mën nañ ko yóbbu fu kawe foo xam ne Dina dem ba Touba kenn dootul jéggaani ji am paj, ndax su boobaa coonoy jéggaani ji am paj, hôpital bi dina leen ko teggil. Donc tey dañuy am mbégte bu baax ci tamit bilan bi nga xam ne directeur bi muy def réaménagement wu budget 2021 bi, wane na réalisation yu am solo yi nga xam ne au premier semestre réalisé na ko ak une partie du deuxième semestre. Ñu gis ne mu ngi ci voie bu am solo boo xam ne su continuer, objectif yi nga xam ne fixé woon na ko dina ko atteindre. Ñu ngi koy encourager, di encourager personnelu hôpital bi yëpp, muy médecin yi fi nekk, infirmiers yi, sage-femme yi ak personnel de soutien bi fi nekk yëpp. Ku ci nekk ñu ngi lay encourager, di leen ñaax nag ngir ñu gën a góorgóorlu, ndax fii ci Touba ku nekk xam na ne santé lu am solo la fi, ndax dayoo dëkk bi, waaye surtout limu doomu aadama yi fi nekk te soxla am paj. Kon ñu ngi sant bu baax, di sant sëñ Xaadim Awa Ball nga xam moom mooy président conseil bi. Gis nañ farlu bi ak tamit taxawaay yi ak ni mu jiitee conseil bi. Ñu ngi koy sant bu baax, di ñaan suñu borom woyofal ko liggéey bi te di ko feddaliwaat suñu taxawaay ci lii nga xam ne moom la ko sëñ bi dénk. Ñu ngi ci disposition am en tant que représentant du ministère pour jàpp ci liggéey bi nga xam ne ñu ngi koy sumb ci conseil bi pour jëmale hôpital bi kanam. Jërëjëf.
Salaatu lazi fi kulli sayrin wa fi safar.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV. Def leen Khidma 28 TV. Bu ngeen pari, bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba, di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
Hamaani halaa maahin maal absa wa safar.